Ca présentation baa ngi noonu entre Seck Ndanane ak Laurent Ndiago, muy combat spécial. Mais li ma jaaxal, Boy Kaïré yegg seegul, parrain bi yegg seegul te ñu ngi sifflé combat bi. Ma ne ko parrain bi yegg seegul te ñu ngi sifflé combat bi. Drapeau Boy Kaïré. Drapeau Boy Kaïré la, le grand champion Boy Kaïré, le fils de Diène Diouf Kaïré, le fils de Mbagnick Kaïré. Mais Seck Ndanane nag am na doole de, waaye Laurent Ndiago comme d'habitude rek. Ñoo ngi noonu, présenté nañ leen ba pare génn. Drapeau ki ngeen di bëre garmi la, champion la, ndaanaan la. Khalil Laurent ngi noonu di daw, doomu jàmm gën ji. Ndiago baa ngi noonu di daw, waaye Seck ngi noonu di daw. Mi ngi noonu, moom day jaayu ànd ak le mara di peuple, sëñ Xaadim borom saahibul xaas. Waaye Laurent Ndiago ànd ak sëñ Fallou Mara borom jàmm gën, taalibe Baay Sidi Mbakke alxuraan bi. Cey combat bi mooy combat spécial bi. Laurent jóge ci défaite digganteem ak Tafa Gueye 2, Seck jóge ci victoire digganteem ak Boy Plateau. Tey mu war a leer, mënta yomb. Ñu ngi noonu di présenté drapeau Boy Kaïré. Cey ji lamb, Laurent ngi noonu dem na ca wetu Seck, wëlbatikuwaat na dem côté bale. Xale ña ngi leen di présenté, ña ngay wax baax baax ya, baax baaxi Boy Kaïré. Seck Ndanane a ngi noonu, Laurent ngi noonu. Pare nañ dugg ci géew ba des, ndax paquet da day am muy riñaan, ndax xeex kaw day am kenn song, ndax caxabal day am. Ci kanam dina leer, waaye mënta génn ci kele yooyu de. Combat bi combat technique la, buñ ko bëree ranking nag du baax. Bëgguma ranking bi. Laurent ngi nii, Khalil kii mooy magam, ñoo bokk ndey ak baay. Mi ngi noonu di wax ak moom, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Mi ngi noonu di toog ca siège ba. Laurent nag boo dee xool wàññi na takkaay. Seck ngi na le. Laurent fan la jëm? Ma ngay dem de, ca Ino la jëm. Ino am na leneen lu mu koy xëpp. Woo nañ Laurent benn yoon, woo nañ ko benn yoon. Laurent bàyyil xel ci règlement bi. Seck pare na bu yàgg.
Man fii laay waxee ci Modou Anta. Modou Anta.
Laurent, règlement bi bàyyi ci xel.
Waa na bàyyi xel ci règlement bi.
Woo nañ ko benn yoon.
Na bàyyi xel ci règlement bi.
Daw na jëm ca Seck Ndanane.
Fan yii lamb dafa am lu bees, Modou Anta.
Ma ngi koy bale tànk, jox na ko mag ja.
Lamp yi jarul muy tàkk de.
Wallaay ndeysaan.
Spécial lañ nekk nii.
Ah, lamb tay ji de gaaw na lool.
Xam naa day fekk 19 heures dima fekk sama kër incha allah
Mën nañ koo prouver de, waaye.
Ah.
Est-ce que yeneen bis yi di ñëw dinañ ko prouver?
Waaw. Man de xam naa ne combat Balla Gaye.
Tapha Tine le 21 juillet. Buñ ko prouver.
Buñ ko ci prouver ma xam day jàll.
Ah, ma xam ne léppay jàll buñ réussir loolu, réussir lépp.
Mais nag ci règlement bi, ci logique bu lamb, lamb dafa war a teel a jeex.
Mooy yoon.
Mooy yoon lamb kër.
19 heures.
Waaye.
Fu mu jotee lamb war naa jeex wala grand combat bi ñu sifflé ko.
Ñu sifflé ko.
Ñëpp ñibbi mu leer nañ, ku sàcc ñu jàpp la, ku agressé ñu jàpp la.
Dëgg la.
Mais bu lëndëmee.
Déedéet, taal nañ lamp ya. Te lii day arrangé arbitre yi.
Hee, combat bi.
Moo daan Seck Ndaanaan la ak Laurent Ndiago.
Waaw.
Ndiago kële kesi la de.
Ah, Ndiago kele kesi la.
Waaw, ñoom seen xeex du jeex.
Te amul.
Ñoom kële kese dëkku Somaaf la, seen président bi.
Ah.
Président Guinée Somaaf kële kese dëkk.
Fils Seck ñu gagné Seck Ndaanaan.
Mais nag Laurent am na combat tey.
Laurent am na combat, Seck am na combat.
Dëgg la.
Ñoom ñaar ñoo bokk daan plateau.
Waaw. Mais
Seck duggoon na jàmm gan daan fa mbay xada.
Damaa jël Laurent wax ma lu reetaan lu.
Lu mu wax?
Mu ne ma Abou Seck Ndaanaan daa dem Mourtani fa lay préparé combat bi.
Ah, Mauritanie dëkk la de.
Ma ne ko lu tax? Mu ne ma nii. Mu ne ma man ba ma dalee bëri Moussa rek mu dem Mourtani.
Arbitre sifflé na. Seck arrière na, Laurent ngi ñëw. Laurent Seck. Laurent ngi dox ci kawam, Seck di déplacé. Seck nag, Laurent bu xeexee Seck ci tànk yi la jëm si.
Waaw, mbër mi fiir la.
Ci tànkam yi rek la jëm si.
Dëgg la.
Gis nga même daw na. Wari waat na tànk.
Wax nga ko sànq de.
Gis nga ko.
Daan na ko.
Seck Ndaanaan daan na Laurent Ndiago. Seck Ndaanaan daan na Laurent ba pare door ko.
Waaw, daan na ko, lu yoon na bàyyi, nañ bàyyi loolu.
Daan na Laurent ba pare door ko.
Waru koo door.
Seck daan na Laurent. Laay laay la laa.
Waru koo door.
Seck Ndaanaan def na affaire, nee na man la. Daan na Laurent. Mi ngi noonu di daw.
Mais waru koo door.
Laurent ngi daw di ñëw ci moom. Laurent ngi daw di ñëw ci moom. Oh, lii rafet na.
Waaw, fair play na.
Lii fair play na.
Laurent de.
Lii rafet na. Lii rafet na.
Bàyyi ko, bàyyi ko. Bàyyi ko. Bàyyi ko. Bàyyi ko, Laurent Ndiago daanu. Lu xew, lu xew?
Ando
Laurent, lu xew?
ñu ko
Ana sant Yàlla bu baax.
ndagam. Yaa ngi noos de.
Waaw, amin amin waaw.
Ah, daa mel kay yaa ngi lekk sa xaalis.
Amin waaw. Loolu laa bëgg, xaalis laa bëgg, daa amaguma.
Ah, mais léegi lu des ci kanam?
Waaw. Mbër yu mag nañ ñëw ngir Yàlla may ma chance. Nan ma yërëm parce que def naa fi dara.
Waaw,
Bëri naa 21 combat, am 18 victoire. Daan fi ay mbër yu mag. Nan ma jël gaan moo gën.
mais saa ñan ñoo des?
Waaye Zarko na ma boole si booy yu may chance.
Boo de nee na nga jaar ci ay rakam, koo ci daan mu jël.
Yan rakam laa jaar, yan rakam ñoo fa ne? Amul rakam bu fa ne. Ma xam ñoo fa tolloo foofu. Na ñëw may ma chance, dama boole si booy yu may chance, mu bàyyi booy yu nooy jël ma.
Bu la jëlee am booy bu wow koŋ.
Billahi bu ma jëlee dootu ko defati, Yàlla xam na loolu. Billahi.
Jaawale woo Zarko.
Zarko laa, Zarko mel ne mi. Bu ma jëlee dootu ko defati. Dama jël.
Yàgg naa jumloo fii xale de.
Waaw waaw, moo tax mu bëgg ko jël nag.
Ah,
Moom day xam day tànn, dafa muus. Day xool booy yu nooy tànn leen jël leen. Dama boole si booy yu muy jël rek.
fi mu jaarale booy mënu la faa Jaara.
Non, manuma faa jaaral dëgg Yàlla.
Ndax lan loo ëpp booy?
Bëre maa ngi ëpp bëre, maa ngi gën a dëgër.
Tranquillité la am ci biir géew de moom Zarko.
Waaw, man noonu la am tamit nag. Man bu ma nekkee si kër damay mel ni ku ne sama gaale.
Ah,
Noonu laa mel comme moom.
combat demande nationale bi yegsi na ci yow.
Waaw, comme ba
Demande nationale.
comme demande, comme lii, comme règlement yi.
Combat boo xamante bi nii ñëpp ko bëgg. Peuple bi ñëpp ko bëgg.
Muy ban?
Sa combat Jackson.
Waaw, na ñëw boobu, na ñëw. Boobu mu ngi bëgg a yàgg de, na ñëw ñu bëre ko mu jeex. Maa moom bi ñu waree bëre dafa yàgg.
Waaw waaw.
Na ñëw ñu bëre ko. Na ñëw ñu bëre ko.
Jackson Birima.
Na ñëw ñu bëre ko mu jeex benn yoon quoi. Ku ne xam foo féete. Moo gën lu man ñetti at gars yi dëgg suñu combat maa moom muy metti. Na ñëw ñu bëre ko benn yoon mu jeex quoi.
Pare nga pour leeral loolu da.
Mbër laa. Mbër dama bëgg a àgg si kaw. Te foog mu jël ñi fi nekk.
Kontaan si yow.
Jaay moo daan da jaay.